Allahu akbar, Allahu akbar.
Waaw kay, ñu daal di ñëw ci première laaj bi jógee fii ci biir réew mi. Ah, mbokk mi dafay laaj, soxna si nee na dañ ko présenté benn waay, ay 2 mois lay tollool. Waa ji ne ko bëgguma caaxaan, soxna laa bëgg. Mu ne ko man it borom kër gu baax rek laay wër. Mu ne ko ñaata laa lay may? Mu ne ko la ma may baax na. Waa ji may ko 1 million. Léegi ñu daal di ma def mariage beeg lépp, ci jour bi mu sëyi, jour boobu aussi la ñu def teraanga yi. Xam nga boo sëyee parfois bu ñu lay yóbbu say ndab ak yëpp, mën nañu defaale, voilà, jox njëkk yi, goro yi. Donc voilà, comme ni baaxoo ñun Sénégal rek. Voilà, raxasu yooyu. Nee na raxasu boobu yaayam xanaa ñàkk na ci 500 000. Ba mu demee aussi, waa ji ci guddi gi nee na consommé na, maanaam jël na ko, ñu dawal fa une semaine. Nee na yëgatul waa ji, sentiratu ko te bëggul mooy Yàlla. Mu ñibbi seen kër, woo waa ji ne ko dama bëggoon nga wacc ma parce que nu batuma la.
Loolu gaaw na di.
Waaw, loolu dafay am, sëñ bi.
Ah.
Waaw, dafay am.
Xanaa sëy dong lay amee.
Ok, Yàlla loolu day am.
Loolu de seytaane bi lay am.
Léegi waa ji ne ko amul benn problème, mais 1 million yi ma defoon ci yow dama koy delloo. Mais dafay laaj lan la charia wax. Moom yaayam ñàkk na ci 500 000 te waa ji jël na ko di ko laajaat, comment dirais-je, c'est 1 million. Te waa ji jël na ndawam, léegi nan lay def?
Xanaa fay.
Waaw, sëñ bi, lu muy fay yow tamit?
Xaalisu jàmbur.
Consommé bee nag.
Consommé woon sëy la ñuy wax, waxuñu consommé. Sëy yi toute la vie. Waaye consommation ñëpp a koy def. Consommé benn yoon ñu daal di ci noppi.
Loolu am na fa une semaine.
Waaw, une semaine.
Ba pare mu jël ko.
Waaw, du ko jël, moo ko moom. Ah, ku ñu may ko yaa moom li ñu la may, doo ko jël. Waaye ba fi ngay tàmbali, fi ngay yem ci biir sëy bi.
Waaw.
Xanaa loolu mooy sëy contrat.
Lii da ko xam naa daa kii rek.
Na wax li yàq sëyam. Sariya am na ay bunt yum la ubbil yoo xam ne nëbbatu ba la bokku ci.
Ndeysaan.
Ci bunt yi buñ la mayee soxna, yow waaju góor ji laay wax, wala ñu may la borom kër, yow ndaw su jigéen si, ñaari moo laa boole de.
Waaw.
Ndaw su jigéen xam nga ko.
Ndaw si jigéen si, ndaw si rek.
Kon mu ngoog bokk. Ku ci nekk am na lu war a tax nga génn ci sëy, loo xam ne lislaam nangu na ko. Su fekkente ni départu sëy bi ni nga waxee, dañ leen a présenté woon na leen ba nga ne ko jàkk gis ko, fiitaloo gumbawoo wànneen sax defoo ko woon, gis nga ni kii mooy Abdou Aziz. Am na lu la convaincre ci moom, maanaam lu la neex. Ban ba nga nangu mu wax ak yow ba convaincre la, nga d'accord. Mun la man duma fo. Takk jabar ba tax a jóg. Yow nga ne ko ma ne foofu ma dama bëgg a sëy. Loolu nga wax fii yow. Lu ma fi indi nga ne nangam, ma dem jël 1 million jox la. Jigéen xam nga canam yemul fenn. Waaye am na foo xam ne boo demee tuuti la fay doon 1 million. Waaye am na foo xam ne boo fa demee bari na lool. Maa ko Abdou Aziz mi bu déggee million dañuy foofu suñu daal.
Daal di daw.
Waaw. Sa classe bi nga xam ne koo jàpp napp ko. Yow moom bu la joxoon million teg ci oto ki daal di sax moom ak montar nga jëm. Xam nga loolu da ngay wax. Mu am yaakaar ju rëy moom. Lu may ko soxna wala jabar. Abdou Aziz mu jël soxna si yóbbu këram. Fanaan. Kon xam na li nga yor mooy concept bi nga tudd yow. Maanaam loolu ci sëy la bokk, bu ñuy wax sëy dëgg dëgg dëgg. Mooy tëdd. Ci baatu wolof moom ngeen tudde rapport.
Waaw.
Loolu tax sëy am. Jabar du meuble bu ñuy wékk. Borom kër comme ça du meuble yu ñuy wékke. Bu ñu leen di boolee ñoom ñaar pour ñu produire la. Yàlla loolu la wax ci Alxuraan. Maa boole góor ak jigéen, wa bassa minhuma rijaalan kasiran wa nisaa. Pour ñu produire ay doom yu góor ak ay doom yu jigéen, kon fokk tëdd am. Kon yéen a ngi ci sariya.
Xam nga li di bokkul mooy tëdd benn semaine mbaa benn fan mbaa ñaari fan ne ko danga may wàcc ndax nobatuma la. Boo amee dut ci biir loolu laa bëggoon dégg te dégguma ko. Waaja daa mel ni asi sawarulam.
Da koo nëbatoon rek nee na.
De nobatuma la, loolu bokkul ci sart yi.
Loolu nag.
Danga naa ba ma fanaanee waa ji daa sedd guy day nelaw rek. Daan ci tas sëy ci loolu. Sëy góor gu takk tubéy di baraaya ka costume ak karawaatoo ka capp-capp nga yegg ba ci biir kër ga ndekete loolu da doon jaay affaire waaye du wàcc. Ku ko def borom mol fa bi danaa ceeb am na suñ kër. Maa la wax lii day ñibbi parce que moom daa bëgg mbër muy bëre tey daan. Su fekkee loolu amul mën naa wax ni looloo tax damaa dem fekk waa ji du góor. Am na lay wu rëy wu mën a andi. Su boobaa mën na ne day tas parce que li taxoon ma dugg ci sëy bi fekkuma ko ci yow. Une semaine laa fi amagul wala naa ngeen fan laa fi am, li ma yaakaaroon ci yow gisuma ko. Su boobaa am na droit day tas ci condition wu fekk li daal waa ji ak tële la. Moo waxee tële mooy ak yoom ngeen baal la may jàngale. Nde su fekkoonte ne dañ ko takk xale kese taxul sëy bi tas, dañ koy tekki. Waaye nag bu fekkee daa fekk du góor sañ naa ñibbi dem cee bokkam leen ki ngeen ma may du waaja.
Ku yom naturel.
Waaw, noonu moom naturellement nga xam ne kii du góor.
Waaw.
Xam nga yenn saa yi nga fekk benn waay boo xam ne nga fekk ci terrain football yi muy jaay affaire.
Waaw.
Fekk day muuroo affaire da koy sàngoo.
Ok.
Ah, fa mu romb gaa yi cëpp cëppi ku ne bu lay tëkku ci téléphone bu ma la jàppee fekk boobu bu la jàppee dara du xew.
Ok.
Waaw kay, am na gaa yoo xam ne fii ne ñaare foo fekk gaa yi nga xam ne ñooy wattu wutu jàkka ci. Ñoo gën a ñàng dàq jàngal. Booy lekk nga sama xaalis ba temps soxla naa la.
Ci
Da nga may trahir bis bu nu dajee fekk boo dajee dara du fa xew.
Ndeysaan.
Bis bu ko boo ko jàppee ci biir nag fekkoo fa la ngay wut sañ ngaa wax ni kiñ ma may du moom. Ab des boobaa dañ koy tas. Noonu la mel ci jigéen ji. Dañ la ko may mu ñëw fekk li col gi rafet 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 amul foo jaar ba egg fa, lépp daa sakk. Loolu la ñu tuddee ngunu ngana. Xam nga am na soxna yoo xamante ne ween sax dañ ci wut balu teng si def ko ci mbaa ñu foofu ay morso ñuux ko fi ëpp dosis.
Waaw.
Sol sitin bu ñu am nañ koy def ba bu ñu jàkkaarloo nga daanu. Moom ngeen tuddee balcon. Waxuma yëngal bopp de.
Balcon waaw.
Wax kay fekk booba dara néew bis boo lambee boo foo jub weedee nag moytu ne bu ma gaañ ndax day bañ nga naandu ko. Dégg nga boobaa mën ngaa dem noone mën na koo jàpp ba ca suuf ga du am awra. Kooku sariya boo demee ci risaale mi dala koy jàngal. Téere yi bari wax nañ ko. Nga xam ne yow kat def nga li nga war a def yëpp. Andi nañ ne ko rey ngaw nag ceetal nga maye nga xaalis takkusaan pire seet bi ñëw ab dosis ni xarit yëpp nag na génn leen kër gi. Xam nga moom day daal yaa dàq xarit day yàkkamti. Ndekete boobu Yàlla nga koy xaar.
Waay la.
Ba mu delloo buntam làmb loxoom fekk fu tus. Moom buy fay ko xaalis bi day jooy booba.
Te dañ koy fay.
Waaw, ndax dañ laa nax. Moom mii ndaw si xam na ni moom du jigéen. Waaw, daa waaye da ko nëbbu.
Ndeysaan.
Wala yàkkul paaraam yaayam xam na ko. Loolu man fekk na ma fii ma toog. Kon dem ba di ko maye ci village yii dend ak man. Yaay papa force bi ñëwee la ma ne sëñ bi ci may yóbbu ma demee doo fa sëy ndax nangam. Man ko ndax waxtaan nga ak sa yaay man waxuma ko. Mais ku yor xale bu ndaw ab dosis di ko defar jigéen ju sàgganut war ngaa xam sama doom ji depuis mu nekkee xale ba nëgëni muy tuur ndox def toilette nga di ko raxas war ngaa xam nekk sa doom dafay am. Même bu dee la mu yor daa ndaw baaram xaju ca sax war nga koo xam dañ koy faj. Waaye am nañu sàggan ñoo xam ne seen yoon nekkul ci loolu. Noonu lañ koy bàyyi ba mu continuer.
Ba mu continuer.
Waa kay am na ci ñoo xam ni ñaari bën bën yi nekk ci jigéen dañoo taxaloo.
Ndeysaan.
Da amul li nekk ci diggante bi lépp benn turu la. Xam nga yooyu day am. Nga xam ne bu doon tuur ndox tey fépp ay génnandoo.
Ndeysaan.
Fii dem toile fépp ay génnandoo. Loolu Yàlla mi bind da koy defee nit.
Ndeysaan.
Ah, mu nekk ay organes yoo xam ni.
Dañuy communiquer.
Waaw, dañuy communiquer ñoom ñaar. Yàlla du juum. Mais dafay am yenn saa yi ci nit ni mu juddoo. Am na yu ko bari yu koy waral. Stress ci ëmb dana tax doom ji bu juddoo mu nekk malformation.
Waaw. Boo ko teelee bu hôpital ñu mën koo séparer.
Waaw, moo tax ma wax la foofu benn entre parenthèse. Stress baaxul ci jigéen ju ëmb.
Lu am.
Képp koo xam ne yaa ngi ci néegu sëy boo sentir ni gisatoo póot moytul problème.
Soo àndee góor gu lay lëjal sax, boo mënee dem sa kër yaay sax ëmbee ji fa moo gën. Day yàq sa doom, mu juddu tax.
Ndeysaan.
Juddu am problème digg ginnaaw. Doom yooyu di lambax lambaxe, wala duñu am kanam, wala kanam yu tuuti la ñuy yor, moo xam góor la moo xam jigéen gi la, daf ciy am. Mi ngi ne gàññ ci monde bi, man fi ne nii maa ngi ciy traité ñu bari ñoo xam ne la nga ca mën ngay defee ca nga bàyyi ko Yàlla. Gis nga ko, yooyu dafay am te di ci ëpp ñaare problème mu sëy dina ko andi. Nga jaare ca loolu. Boo xasee am 3 mois, maanaam diggante fi muy commencé ba 3 mois yi fi lay affaire bi ñëwee, bu ko passé sax mën naa baax, waaye ci si foofu lay dikk ci yow. Borom naqar deret nga am 3 mois ba pare, nga xam ni doom ji mat na, góor la mbaa jigéen la, mais nga topp ci coow ba muy am 6 mois, xadar bii nga gis xale am ko diggante 3 mois ba 6 mois, ci problème mu baay ak yaay ci biir sëy bi nangam nangam ci lay jaar. Moo tax ñu lay tere yi may wax bokkul ci laaj bi, dama la koy indil. Boo ëmbee bu la kenn rek coowul guddi, su sa borom kër melee ni Firawna ak xadaram, yow déplacé ba sa doom juddu wala nga ne pat bañ koo faale. Sinon day yàq sa njaboot. Soo déggee ñu wax liggéeyu ndey doom, foofu lañ lay wax, bu juddoo mënatu ci dara, mais heure bi nga ko ëmbee la mën a këpp sa yelwaan lànkal bu ko def. Te tey jigéen ñu bari bari ñu ngi dund problème boobu. Loolu moo fi nekk. Stress baaxut, góor di ko teg jigéen ñi. Kon maa ngi ñaan sama mbokki góor yi ci côté boobu noonu ñu dimbali seen femme yi, ndax seen njaboot yi baax. Bu leen ko yàq. Yow mi togg sa cin lii am na nu muy demee nga maanaam du dox, da nga koy xorom léegi demaat coow jàpp nga fàtte ne xoromoon nga ko sottiwaat ko ca. Yow kenn xamut day ñor nga naan ko def li fekk booba da ngaa tàngoon ba yàq ko. Kon nag ci organes yi liir buy juddu day yàqu ci biirum ndey avant muy ñëw. Te loolu stress koy indi. Ku bëgg doom ju baax, yow góor gi dimbali sa jabar bu fi tolloo, soxna si dimbali doom ji bu fi tolloo ba ngeen passé période boobu. Da ciy baax lool. Aywa, boo delsee ci suuf, bu fekkee moom mii daa fanaan fekku fa dara, mën na ni bëggatuma sëy bi. Su boobaa du fay alal ci intention bi mu amoon pour sëy yi def na ko. Da nga wax ne takkal nañ koy bagaasam, jëlal nañ ko watiiram, yóbbu nañ ko kër waa ji. Damaa fas yéene sëy yi la wax. Mu dem ba ca kër waa ji fekk waa ji dina nelaw rek, foo laa mu fekk fa galas. Du fay dara. Du fay dara. Day ñibbi. Loolu la. Bu fekkee nag demewul noonu, yow yaa jël bëgg a sëy dem ba ci biir, waa ji góor la, ki mu war a doon doon la, ngan ko ndawatuma la, fay koy fam, ndax yaa ko bëgg naa la ba mu takk la ba financé ci yow ba pare. Kon sens contraire lee laa la wax, waa ji dara jotu ko. Bi ngeen consommé sax xaw naa laa rey. Nga xëy naan sombe ak naan ruy, mu doon ci deuxième, troisième, quatrième, ba nga xam ne kii waaja fekk yow avant nga ciy dugg am na waajaan waa koo daan téléphoné tel toujours nag bu 4 heures du matin ba 5 heures du matin doo bàyyi. Waajooñu ne la alu rek nga bëgg ni damay génnaat ci sëy bi. Déedéet, affaire bi du naxee mbaay, sariya waxul loolu. Su fekkee da ngaa lànk, waa ji fi mu taxaw na fa taxaw, fayal alal jàmbur. Loolu mooy alal. Amul consommé nga ma doon consommé takk par toujours jabar laa doon wut, lang gan doo sama jabar, yow yaa jëkk a jukki bàyyi ma ak sama yëf. Waa ji góor ji muñ dem wuti keneen. Bu la góor gi naxoon noonu lay perte, soo ko naxee noonu ngay perte, loolu la Alxuraan wax.
Macha Allah.
Ah, kon loolu mooy sëy bi, na ko xamee noonu. Kon soo ko deful nag ngir doole foo mën a làqatu, Yàllaa ngi lay xaar, ndax da ngaa trahir nit. Te loolu soxna sa bari na de. Am naa ñu dul jeex jël ab élève di ko fayal muy jàng, di jënd fourniture, wut téléphone jox ko, di rang-rang yenn saa yi sax nga di patron di ko yóbbu muy jàng, boo ñëwee tegal ko fa ba mu màgg ba gis ci gis keneen. Toujours ma am ci kilifa goo xam day rus a wax nii la ma ndaw si def, yàq sa àdduna. Ndekete li nga ko yar muy jàng ci école ba yëpp ab dossier mu koy kar ci mbedd mi rek, mu xëy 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 wan la ginnaaw.
Dëgg la.
Loo wax mu ni daal sëyeeguma léegi, mënaguma ko. Saa yoo bëggee takk mu bañ. Boo demee ba yenn événement feet yi xew nga ne ko nan génn, mun la génn ma. Boo xaaree tuuti ma ànd ak ab dossier génn dem ca fa ñu daje ji. Nga gis ko sa xol bi bëgg a toj suba ak ngoon, teew boo ko gaañee buur jàpp la. Yow ndaw si yanu nga àqi jàmbur yoo xam ne Yàllaa ngi lay xaar. Nit ku nuta seeg moom bàyyi kook alalam. Gis nga baat boobu ngeen tuddee mbaraan.
Waaw, boo ko te ñaq bootaay.
Benn baaxu ci.
Ah, ñaq
Ñaq bootaay baaxut. Na yem demale ko sa ginnaawu yaay mala boot.
Dégg nga, mbaraan baaxul ku bar.
Waaw sëñ bi, ñaa ko ku la may alalam kañ?
Ci yan condition?
Non, léeg-léeg da ngay dajee nii rek mun la man de vraiment dama laa bëgg, yëkkati alalam maye la.
Waaw, dama laa bëgg.
Ah, bëgg-bëgg nii rek, pas mbëggeel.
Bëgg-bëgg nan?
Nit ki parfois doo xam intention bi muy am ci yow.
Deet, dégg nga wolof, dégg nga pël.
Dégg.
Ab desi mii bu la nee bëgg, xam nga li ma la bëgg a wax. Donc daa yomb de. Dama laa bëgg rek, xam nga ban bëgg-bëgg la. Waa ji du saraxe, du maye de. Waaw, dama laa bëgg, xam nga ban la bëgg a wax. Su déggul dama laa bëgg, nga ne ko mbadda mun la selli ngeen waxtaan ci. Ok, ay loo fii loo bëgg a wax nga wax ko, waaye xam nga li ma la bëgg a wax.
Wante du ko fay de, bu fekkee yow da ngaa topp nit ki rek di def ci moom, di def ci moom, di def ci moom ba mu xëy te am jëkkër kay.
Def ci moom, ma nëbbu ma la. Di daa yombut. Bu dee dox mu toog, bu dee dox boo xam ne man booy du ma baax moo ko def.
Ok.
Waaw, bu fekkee yow nee nga ko wax dëgg, grand seet naa ko. Waaye sama grand laa la jàppe, sama papa laa la jàppe, sama frère laa la jàppe, mu lànk.
Waaw.
Moo xam.
Ok, waaye bu dul loolu moom.
Waaw.
Amoo droit lekk ko.
Mais waaw, amoo droit. Dama laa bëgg, nga ne waaw. Ewat maa jot mu dem xotti ànd yow jëli nga wut. Korite, tabaski, nangam nangam yu ne yéenay ànd di wut pour moom. Yow wàcc nga. Yow li ngay dox yëpp sa xol gëmoo ci dara. Yaa ngi war Yàlla te Yàlla xam na ko. Ñi nga xam ne daal yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi xulubihim, suñ borom ne na xam daal ñi nga xam ne ñuy génne seen mooyi làmmiñ yi gëmuñu ko. Suñ borom ne ay workat lañ te maa ngi leen di xaar. Koo nëbul bàyyi ko yëfam.
Ku lu topp di la jox nag, sëñ bi, loolu dafa garaaw de li nga wax nii.
Maanaam bu la doon jox milliard rek dërëm ci yem, noboo waa ji fasoo yéene si ak moom, bàyyi ko.
Loolu leer na nañ.
Waaw.
Du ñàkk ay bootaay yooyu yëpp nañ ko teg.
Ñàkk bootaay sa ginnaaw yaay la yem. Bokkul ci ginnaaw yaay jàmm. Mbaraan doxut, Yàlla da koo bañ. Noonu la mel fekk kuy sëy ci barabu jàmbur, ab doo si di ko mbaraan di ko may fi jàmbur tamit jabar jàmbur. Mën naa ñàkk fi ne nii, fi ne yenn saa yi mu fob téléphone dugg ci biir oto bi. Booy ana waa ji? Waa ji léegi fi nelaw rek la fi nekk, ko xamoon naa ko sa booy bi. Weef naa la nanga ma noonu rek la man fi nga gis. Ah, borom bi ne yëg naa wéef bi. Bu ngeen ñëwee fi dañ ko lijjanti ma ak yéen.
Ndeysaan.
Naxante bi la Yàlla bëggut. Dañuy dund la vérité.
D'accord.
Ah, buñ ko defoon lépp day dox, te loolu ci xeetu riba la bokk.
D'accord.
Te lekk riba, suñ borom nee na gis nga gubu mboq mook biir buy lekk riba ñoo yem. Gubu mboq lu rëy rëy, lu rafet rafet, nu koy def?
Dañ koy lekk.
Futti.
Waaw.
Lakk. Waaw, koolub riba noonu lay mel, futti borom lakk rek. Moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la. Dégg nga ko, nit ki boo naree seq ak moom, wax ko ko lu mu mën defal la. Soo nar seq ak moom, bàyyi ko.
Mu dem.
Am na ci góor ñi ñoo xam ne bàyyil booy bi day dof dof la rek, dinaa ko iri ma noppee sànni ko, te am na ñu koy def ndax jigéen ba yóbbu ko sa kër.
Waaw.
Li ma ci yor fii xamul nu mu toll. Barke Dembo Ndiaye am naa ci koo xam ni benn commerçant la, ñu ngi jaay effet yi. Ñoo ci gën a garaaw nag.
Ñoo ñu ngi bëgg a dee.
Sama mbokki jaaykat effet de toilette, na ngeen ma baal yéen daal, xam naa ne ku garaaw ngeen, xaw ma diw ngeen di jaayee tax xaw ma. Ah.
Ndeysaan.
Bi ma toppee benn élève ab dossier te mënu ko jot. Jamonoy vacances yi nii, mu ne ko dama lay jàngal njaay, boo ma nee ma ubbil la magasin. Léegi mën nga ñëw ci boutique bi. Xale bi tàggu ay paaram ñëw ci boutique bi. Diir ba mu fay am waaj na fexe ba guddee wàcc. Yàggul lii ma lay wax. Gis nga bi ñuy teerul gaynde nit yi ñu jógoon ci kii ba. Ci lion yi. Guddi googu la fexe ba yóbbu xale bi ci barab. Ni dañuy teeru ji bokki ndaw si d'accord ci. Mu yóbbu ko 2 jours. Léegi ba mu ca paree ba delloosi ko ci ëllëg sa daa ñëw, mu ne ko sama yaay nee na place bi nga nekk neexu ko. Xale bu góor bi mu war ku jigéen ki wax ko lu dëgg, ne ko sama yaay nee na maanaam mën noo nekk maa yow ci place bi. Mooy insisté xale bi dellusi waat ëllëg si mu ne ko yow daal sa nekk fi arrangé moom pare na ci moom. Daa am lu mu doon wut jot na ko. Yàllaa ngi xaar kooku. Wor na ci kàddu ba pare foy na cëri jàmbur. Fexe na ba am ko. Layew ko lu sama yaay nee boo fi nekk arrangé wu ma. Xool yooyu war yu rëy, parce que xam nañ bu ko jaaroon ci bëggante du ko am. Gaa yaa ngi koy def.
Ndeysaan.
Même jëndal la fenn sax habillé la te gëmu ko. Xale góor yaa ngi koy def. Na fexe ba yóbbul ardo rek. Bu noppee foo ko wooyee mu coupé téléphone bi.
Waaw.
Assis mënatuma laa jot, damay liggéey.
Boobu la lay dóor. Waaye booy xamal heure liggéey te kat am na jamono boo xam ni yow pip pip yaa ngi lay sonal, waaye bu paree ci yow nee na heure liggéey bu ma woote. Dama nekk kër madame ak ah yu kenn xam ba yàgg mu xëy xëy bloqué la. Da ngay defe ne da nga moom nga nax sa bopp, nga nax Yàlla ngi lay xaar. Wala budul pour jigéen, wala budul pour góor, koo nër te seqal bàyyi ko ngir Yàlla, parce que mbëggeel dafa sensible te am na xol yoo xam ne boo ko ci xasee dugal bañ gëm ko, mën nga leen a yóbbu fu ne ndax fañ la teg. Kon bu la xasee jox yenn teraanga yi te naroo ko, bu njëkk bi sax mën nga ko maslaa ni ko yii li nga ma jox ëpp na nag, merci grand, waaye ne ko ëpp na. Bu dee sax grand li nga may jox ni dafa bari, nañ waxtaan. Man ko wax dëgg Yàlla bañu ma la, waaye mën ma sëy ak yow mu jeex. Bu dee suñu jamono bii nga xam ne waxuñu wuy wari waxi sëy, ku ne business la, affaire amour business lañ ko def ab desis. Soxna si jàpp nañ li mu yor ni appareil bi du dara, da koy basarde rek. Waa jàpp na ni moom tamit noonu rek la tëddee, te loolu ñuy foyee lu neex Yàlla la. Wax naa ne fii ni la gis nga appareil bi ñuy foyee, ki gën a tedd ci kaw suuf moo ko jur. Dégg nga wax bi, demal ci 124 000 profit yëpp foofu lañ jaar ñëw, demal ci président de la république yëpp foofu lañ jaar ñëw. Kon du lu ndaw de. Lu tax ñu bëgg koo fooyee? Buñ xamoon valeur bi mu am, wax naa ko, loo ko natt ci alal ëpp na ko. Gis nga sato bi la waa ji dugal, looloo tax loolu nga bëgg a xam. Yow mi liggéey am sa nangam million di ko maye, booboo tax. Kon du lu yomb. Su demee ba ko am 1000 francs jot ci, su ma mun nga lebal ma, waaw loolu garaaw na. Booy dama laa soxla tey, ah yii tey mënuma génn, arrangé ma rek ma ñëw sama kër am xam nga bu dee ñama xam bu laal di ginnaaw gi loo wax jox la ko. Dafa yomb. Bu njëkk mag ñi dañoo diñ am personnalité. Seen lafu seen képp bala nga koo gis da nga xam si yoon nekku ci. Moo tax wàllu yi bari, personnalité yi bari, dignitaires yi bari. Koo fi gis mu baax, xoolal yaayam na meloon. Waaye bi ñu demee ba ñun ñëpp ñoo ay bëyee yam, boobu baaxatut. Léegi gis sax benn femme boo xam ni day collecté nangami far lay am, kum tudde dof ak kum tudde ngaakaak ab kenn xamut ba kañ. Yow xamoo sa bopp. Te am na ci ab dosis ñaara ngi nii, Alxuraan la ko tudd. Yàlla dañoo tilim. Wala am na soxna soo xam ne bis boo àndee ak moom sa àdduna yëpp a yàqu. Naa la wax li damay toog ak ñoom de ci lay liggéey. Diw ba mu mënee laa lay takk lañ ko dàq ci place am. Bis ma sëy ci moom ci la feebar. Ngay laaj mu ne sëy naan nangami yoon, ana diw moom de daa faatu booba. Waaye la diw mu ne moom de faatu na. Ki may bëgg a nekkal nii moom de dàq nañ ko ci place bi. Yow ko ànd fu mu jëm. Noonu la mel ci góor goo xam ni loo sa mbir dox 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 am na soxna sooy takk laal suuf. Moo tax ñu bëggoon bala ngay dugg ci mbir nga xool ko. Te Yàlla rek tax nga am intention sëy ak moom. Waaye koo xam ne day jaay boppam nu mu ko neexee tilim, yow boo seetee dugg ci da ngay yàqu. Wala fu nee na raxasit ndox la woon.
Ndox la woon.
Waaye loxo yaa ca bari mujj tilim. Góor gu la gën a correct moo la gën àdduna, moo la gën alaxira. Jigéen ju la gën a correct moo la gën àdduna, moo la gën alaxira, moo la ëpp mucc fii, moo la ëpp mucc fële. Loolu mooy defe ne. Kon soxna Aysa moom mi bu fekkee moo ci dugg ba ci biir waa jox ko xaalisam mu dem fa simin ni ko bëggatuma la, na fay xaalisu jàmm bu bëggee dem. Loolu la ko sariya wax, bu ko lekkee day fay. Waa ji góor ji na am fula, na ko fay xaalisam. Su ko mënee baal nag na ko baal, ndax yenn saa nga topp ko ñàkk jom koo xam ne da ngay fay ko fay ko mu jaral leen dem ci yoon, bàyyi ko Yàlla, bu duggee bàmmeel dana ko fay.
Incha Allah.
Loolu mooy defe ne mook can gii ñooyam li muy tuut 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 gi tax sëy dagan, nga xam ne yenn saa yi 20 000 lay doon ab dosis, 15 000, 12 000, nga xam sax eggul sax nangam. Ci jàkka ñu lay may nga joxe 10 000, ñaata ngay joxe? Nga 30 000 laa koy jox ci, waaye 10 000 la. 10 000 yooyu nga bañ ko fay, continuer ak moom. Boo tudd donte dakk nga ndaw si ne ko si 10 000 Yàlla desoon sa can gaa ngi nii. Can mooy tax sëy dagan. Ku ko lekk te fayoo ko borom, boo duggee bàmmeel di nga ko réccu.
Macha Allah.
Noonu la mbir mi tëddee. Aywa, bisimilah.
Leer na nañ, yal na ko nit ñi déggee xel te bañ ko déggee xol. Abdou Aziz, ñu dem ci ñaareel bi laaj.